Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki Sénégal wépp ak Ngalam TV yëpp ni nga ko waxee, di siyaare mbokki Baye Fall yi, muy mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Ni nga ko waxee rek, tey moo doonoon 21 ci weeru koor, di sunu bisub siyaara. Bu ñu waxee siyaara nag, mooy liggéey bi nga xamante ne war nanu nun Baye Fall ci koor gi te duñu wàcc ba mukk, muy na ko Serigne Touba digale woon Cheikh Ibra, muy ganam gii di Ramadan, mu teeru ko, teral ko ci ay xéewal ak tamit sellal suñuy jëmm. Tey jii ñu dajale woon suñuy àddiya andil ko Serigne Cheikh Ndigal, mu nekk loo xam ni daan nañ ko def depuis 9 at ci ginnaaw. Ren jii yaakaar naa ne mooy fukkeel bi, waaye gis nañ ci ak yokkute bu baax a baax, gis si it mbégte, di ci sàkku lenn rek, muy ngërëmul Seexul Xadim, di ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yoon wi dañoo wax ni li fi nekk mayewul, dafay jaay. Te Cheikh Ibra daf daan wax ni lu ñuy jaay, ku ko ñaan rek da ngaa ñàkk jom. Lu ñuy jaay da ngay ut njëg dem jëndi ko. Te njëg li mooy lii: jël sa bopp, jël sa alal, jël sa doom, jox sëriñ bi ngir Yàlla. Kon loolu moom la ñuy sabablu ci yoon woowu tamit la ñuy nekk, ànd ceeg mbokki taalibe yi. Ñu ngi ciy santaat Yàlla bu wér, di ci sant sëriñ bi, di ci sant mbokki taalibe yi, ndax liggéey la boo xam ni bañ koy doog a tàmbali meloon na ni sew na lool, waaye fi ñu toll ñoo ngi ciy yëg ak cant bu baax a baax a baax. Kon loolu day firi ni mbirum Sëriñ Tuubaa moom, saa boo ci nekkee rek ndorteel la dina metti, ndax sëriñ bi day xool sa pas-pas fu mu toll. Bis bu lambee sa pas-pas mu yolam, da lay bàyyi foofee, waaye bu nattoo sa pas-pas mu dëgër rek, njëkkantal bi mën naa metti, waaye mujjantal ga wax dëgg fi Yàlla dina ànd ak bànneex. Loolu it ñu ngi koy yëg. Xëy na buñ xoolee njëlbeen ga ak fii ñu toll, bu doon fukki coono la, mel na ni wàññeeku na ba benn des ci. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla ak sëriñ bi, di ci sant taalibe yi, ndax lii nga fi gis lépp rek ak bëgg la, ndax waxuma kenn ñëwal, kenn ku ne da nga fee ñëw ngir Yàlla ak cofeel. Kon it mënuñ leen a fay. Li ñuy def rek mooy di leen ñaanal, te tamit mbëggeel googu ñu dellee leen ko ngir Yàlla, ndax ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñu toppee ak Cheikh Ibra. Waaye xam naa ni lii moom du sunu jëf, seen mbaaxu Yàlla rek ak yërmandeem ak tamit cofeelu xoli taalibe yi. Kon ñii amuñ seen fay, waaye Serigne Touba mii nu jàkkaar lool ci saaxir am na seen fay. Yàlla na leen fayal boppam ci barkeb Serigne Touba, ndax nii rek la, ay ndaw rek ama wër, mënoon nañoo liggéeyal seytaane, waaye nag Yàlla nattu na leen ba ñu ngi liggéeyal Serigne Touba. Kon Yàlla nañ ci daje ngërëmam ci barkeb Cheikh Ibra.
Diggante relation yi ak taalibe yi, ni ngeen doone ay complice, secret boobu lañ bëgg nga wax nu ko, Fall.
Waaw, loolu moom secret boobu mooy taalibe yi moom, saa boo bëggee sëriñ bi rek ñu bëgg la. Waaw, ñoom moom sukk nañ seen woo mi, waaye sukkuñ seen xol yi. Dinañ la nattu topp sa ginnaaw. Li ñuy xool mooy sëriñ bi ci yow. Fii ak ñu ngi gis sëriñ bi ci yow rek, dañ lay bëgg te duñ ko sañ a bañ, ndax dañuy wax ne ku ragal Yàlla nit ñi dinañ la wekk, ndax Yàlla rek moo mat ragal, waaye dañu ku ragal Yàlla nit ñi dinañ la wekk, waaye ku bëgg Yàlla it nit ñi dinañ la bëgg. Kon xëy na sunu ndam na bi ci sëriñ bi loolu rek moom moo tax, waaye du lenn dañoo lekk seeni xol ci sëriñ bi ba fu ñu jugee ñu jug, fu ñu toogee ñu toog, fu ñu taxawee ñu taxaw. Kon loolu ñoo ngi ñaan Yàlla bu ko seytaane dog ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax ak lu ñu mën di dar rek sëriñ bi rek lañ bëgg. Waaw, tàmbali nag yomb na, waaye yeggale jafe, waaye Yàlla nañu eggale ñun ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax fii ma lal basan gi nii, bi ma daan jugee Ngaabu di fi ñëw, boobu man kese maa fi daan taxaw, wéetoon naa ci lool, waaye ma nekk ci rek të ba tey jii wéttali ko naa ci. Kon Serigne Touba amul morom.